Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu ngi nuyuwaat baax, di leen sarwaat baax, fa tabarakallah. Sëriñ Moustapha Diop Kokki al Kokki, yàlla na Yàlla dolli koo dëgëral te dolli koo sàmm bu baax a baax te yokkal ko fi lool. Lu tax muy déranger ñu baree baree bari ba ñu bari mënuñ koo supporter, ñu bari ñu koy tontu nag, du ñoom ñoo koy tontu, waaye dañ leen koy tontu loo rek. Ñun fii xam nañ li xew. Daa bari ay nit ñoo xam ne dañu manipuler ay nit, di leen tontu ak di leen waxloo. Am na koo ci xam ne moo ci gën a ràññiku, koo xam ne ñu baree bari ci yoon moom moo leen manipuler, moo leen tontuloo, moo leen waxloo. Ñun xam nañ lépp, dañ ci bëgg a feeñ nag, waaye ñoom buñ dara amee ñoom ñooy manipuler ay nit ngir ñu wax. Sëñ Moustapha, boo bëggee tënk ay mbiram, dafay mel ni koo xam ne maanaam la Sëriñ Tuubaa waxoon ci Masaalik: isbaana jëhron anna mashyuuxu hada zamaani julluhum fuxuux. Feeñ na, nee na fang dang, leer nañ ñi ne sëriñi jamono jii, jamono jam koy wax moom, waaye rawatina jamono jii ñuy dund ñun, ne li ëpp ci sëriñ si, li gën a baree bare ci ñoom ay fiir lañ, ay fiir lañ. Léegi nag koo xam ne dafa këppatal wala mu teg ak fiiram bëgg a jàpp ay piccam, am ko ne ca wet ga di yuuxu baa muy tàcc baa muy coow, kooko daf koy déranger ndax day naawal ay piccam, ay këppatalam. Lu mu mën a fexee rek ba jëlee ko foofa dana ko def, ak nu mu pexe mu mën a def ba noppiloo ko wala mu jëlee ko foofa dana ko def, ak nu mu ko mën a defee rek. Kon mu ñu baree bari ñi nga xam ne ay këppatal, ay fiir lañ, suñu soo wax gi mu wax du leen arrangé wut, parce que day naawal seeni picc, ndax day yee seen day yee nit ñi, te nit ñi buñ yeewoo nag ñu bari lu baax fañ nekk di fa sëgg di fa sàkku, maanaam lu baax lañ fa yaakaar. Te ku leen yee maanaam buñ nee ba xam ne fii ñu ko wutee du fi, dinañ fa jógee. Ñu bari nag bëgguñ loolu, dañuy jàpp ne day naawal seeni picc ak day nangu seeni taalibe, te loolu taxu koo jóg. Dégg naa ko doon wax loolu, suñ Basiiru Tur la yaakaar naa ko, moo xam day woote, xaw ma day def la nangam ak nangam. Moom li ma xam ne mos suñu Moussa sori na loolu, jomb na ko. Beneen bi ci des mooy koo xam ne daa ñëwoon ci nit di sàkku dara, di sàkku dara ci moom, am ko taxaw ci wet ga naan ko jox ko ko, jox ko ko, mbaa boog na la ko jox, na la ko jox, na la ko jox, na la ko jox, baa jox ko, jox ko, jox ko li muy laaj, jox ko li muy laaj, na la jox li ngay laaj, na la jox li ngay laaj. Te fekk maam ki ñu laaj, maanaam benn lañ ki laaj yoru ko, yoru ko, la ñu sàkku ci moom newul fa moom, yoru ko. Mbaa boog ba fa nekkee fas yéene wu koo jox ka koy laaj, ndax maanaam bëggul mu am ko, baa bëggul mu tolloog moom, baa bëggul mu raw ko. Kon ka taxaw ci wetam naan na la ko jox, na la ko jox, baa jox ko ko, jox ko ko, da koy sene kooku, maanaam da koy xatal loolu, da koy déranger ba sañoon mu sori ko. Mooy yii muy wax naan maanaam secret yi ne ci kii yoon yi nañ ko jox, maanaam ñi ko yor nañ ko jox gone yi ndax dañoo mar Yàlla, ndax ñu dem dara. Maanaam ñu baree bari yoruñ dara, maa ngi ñoom a yem rek, coolee bari waaye dara newut fa ñoom. Mooy ñim naan nañ ko jox te fekk dara newut ci ñoom, te xam ne ne jox gi maanaam li mu wax ni arrangé wu ko, ndax da koo bëgg, daa mel daa bëgg feeñal ayibam, mu naan jox ko, jox ko te fekk yoru ko. Kon kooku maanaam jox ki naan jox ko na la ko jox da koy déranger. Mooy ñu baree bari maa ngi ñoom a yem, dara newut ci ñoom, coolee bari rek. Beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne yor nañ dara, xëy na maanaam bëgguñ koo joxe, ndax ki naan ko jox ko dafa yéene woo koo joxe yow, ndax yéene woo ko lim naan jox ko, ndax bëggoo mu am ko ni nga ko amee, baa bëggoo ngeen toll, baa bëggoo sax mu raw la, kon naroo ko jox. Kon ki naan la jox ko maanaam na la ko jox, da lay sene, da lay déranger. Kon lii moom mooy ñu mbenn lim naan gaa yi nañ ko génne jox ko taalibe yi ndax dañoo mar Yàlla, ñu dem ñu am luñ mos yëg Yàlla. Benn dañ ko yorut, te li ëpp ci mbir mi noonu la demee, ñu bari yoruñ dara, maa ngi ñoom rek kayam. Mbaa boog ñi ko yor itam fas yéene wuñ koo joxe ndax bëgguñ gaa yi taalibe yi am liñ am mel ni ñoom di mos li ñu mos. Kon ñaar yooyu rek a fi nekk. Te ab sëriñ loolu nag li koy confirmer mooy wirdul maxuus wi nga xam ne moom am la, ñépp a ko bokk. Sëriñ bi jox te ndigal ci taalibe bépp taalibe baju ci moom, di góor di jigéen, nga jël ko. Néewaa na sëriñ bi ci waxtaan ak taalibe, moo xam sax di leen ko jox, waaye di ci waxtaan ak ñoom képp ngir ñu xam ko, jox ko yitte, di ko bàyyi xel, jël ko. Néewaa na nga koy dégg, daanaka ñi ngay dégg ñu ciy waxtaan moom Sëriñ Moussa Diop mii la, Sëriñ Mamour Hamdi, Sëriñ kii Mbàkke, Sëriñ Ahmadou Mbàkke ak Sëriñ Issa Dieng Guèye ak ay daanaka ñoom ngay dégg ñu ciy wax. Kon li nga xam ne maanaam am la, comme gars yi sawaruñ ci sax maanaam yor nit ñi jox ko nit ñi, waaye ñu koy waxtaanee sax bañ koy xam, waxuma la nga xam ne ay xusuusiyaat la, ay xoos la. Kon moo tax mbir mi maam sëriñ bi dafa mat a leeral. Fan yële ci ginnaaw bañ màggalee Kazu Rajab ba ca ginnaaw suba ga, dafa am benn mbokk may wax, xañ na ma may dégg fii ndax fii la ma xamee.
Noonu doon laaj sëriñam maanaam wirdul maxuus, topp ko ci di ko laaj, sëriñ bi naan ko tey suba ëllëg ngoon, di ko dawloo. Waaye topp ci rek, finalement fa sëriñ bi mujjee ak moom naan ko li tax duma la jox wirdul maxuus, boo ko xasee yor di ko def, maanaam bàkkaar boo defati lu mu ndaw ndaw ndaw, bàkkaar bu mag lañ la koy bindal. Maanaam di ko tiitloo daal, di ko irhab, di ko terroriser ngir bëgg mu bàyyi ko, mu ragal ba bàyyi loolu. Xoolal loolu, yow taale bi nga xam ne moom dafa bëgg yow jiw ci yow di sàkku nga jox ko wirdul maxuus, nga naan ko boo ko jëlee boo defetee bàkkaar lu mu ndaw ndaw bu mag lañ koy bind ngir ragal loo ko. Loolu mooy lan? Nga xam ne waa ji neen dafa mujj bàyyi sëriñ bi dem ci keneen mu jox ko ko. Ma ne ko kooku la ko jox nag mooy sab sëriñ, kii moom seqatu leen dara, xanaa kóllëre xëy na. Kon mbir yi nii rek la demee. Ñu bari dañoo jàpp ne daam day naatal seeni wala daa bëgg nangu seen taalibe. Déedéet, xam nga Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ci Masaalik ne maanaam sëriñ bi nga xam ne maanaam nit daa ñëw ci moom di wut Yàlla, dem ba mu yàgg gisu fa ci moom Yàlla jëm doon wut, mu dem feneen, su ko loola naqaree kon da doon jariñoo ko, waaye fas yéene ko woon a jariñ. Ndax su fekkee ne jariñ ko dong ko taxoon a jug, fu mu ko mën a amee, fu mën a am njariñ rek baax na, jariñu rek, en tout cas moom looloo ko yitteel. Waaye su fekkee ba demee ci keneen loolu naqaree ko ba mu cee tegiwaat, kon maanaam kooku da ko fas yéene woon a jariñoo waaye fas yéene ko jariñ, te loolu nag moo bari lool. Mbirum Cheikh Ibrahima Niass mi mu wax ne ña ngi dox, Ñaseen yaa ngi dox, loolu mooy li wér. Yoon mi man yàgg naa ko wax, coolee bari rek ak yëngu yeeg defar jumaa ak defar jàkka ak dajaloo baas togg ay ñam nangam nangam, donte baax na, waaye dëgg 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 ruux ak yoon wi dese naa dox. Loolu moom ko xam ku ne xam nga ko. Aw yoon dafa doxewut ci ay sant ki tur, maanaam ci wird lay doxee, ay askar tasawuf. Loolu mooy xolub tasawuf, mooy yokku gi. Askar yi ci la ñi mbir yi doxee ko, doxewut ci aw sant ki mbir yi, dañ koo tënk ci ay sant ki tur te doxewut noonu. Boo demee maanaam ci génn Sénégal gii, Mauritanie gii gën a jege, boo demee ci kër Sëriñ Tuubaa ya, da ngay xam ne mbiri doxut. Ña fa nekk maanaam ay taalib ñoo ko fa, si taalib jóge Sénégal wala feneen yóbbaale fa rek. Màggal yi def Sénégal lépp ñu koy def, baas taal ci mbedd mi, nangam nangam, togg lekk, tas waxadaan, jàng xasida, tasaaroo, dara amul leen luñ fa yokk. Kenn koo xam ne maanaam naar ba koo xam ne confégué rek bi sëriñ ba mu ñëw, man de xaw ma ko fa. Te kër ga itam maanaam daanaka kër gu tumaranke la, kër Sëriñ Tuubaa nga xam ne bi ko Sëriñ Murtada la jënd, Yàlla na Yàlla dolli ko yërmande, jéggal te gërëm ko, pour en cas pour taalibe la ña fa dem di sàkku xam-xam ak ña nga fa nañ fa ñëw di liggéey te amaguñ fu ñu nekk, ñu nekkaa def. Te kër ga daanaka rek génn nañ fa talaba ya, daanaka ñu bari bari fexe nañ dafay pexe ba génn leen fa, ndax néeg yi ñu fa occupé woon nga xam ne ñoom ñoo ko yoroon, fexe nañ ba nangu ko. Kon daanaka mi ngi noonu. Te boo demee kër Baay Ñas ya, man dem naa fa, kër yu baax ñooy dem kii, boo demee kër gi nekk wetu clinique, boori clinique, ñu fay ñeneen Mauritanie xam nañ loolu. Kër gi maanaam boo fa demee da ngay xam ne ñii ñu organisé lañ. Président soo xasawaane bu demoon mën na faa dal. Ay naari xonq cur nga fay fekk ñuy dem di fréquente di kii ak ñoom. Boo demee Nouadhibou itam, kër Sëriñ Tuubaa, kër Maam Jaar am na fa. Luñ fa def kër yoo xam ne dañ ko tax ba mu ne boy baax lool, ñu tëj ko. Lañ fay def mooy bu àjjuma jotee ñu dajee fa ci ngoon gi, jàng kaamil, jàng xasida, tasaaro dem seen kër. Te mbaarang fa moo xam ne suñ mën nañ fa di def mbaaru mag di fa jàng alxuraan, xam-xam, waaye dañ ko bàyyi noonu. Kër ga daanaka kenn newu fa, benn paa moo fay xëy. Ak gan sax bu fa ñëwee, bu fa tàmbalee yàgg ñu la kañ nga fay jógee gi demee noonu. Te boo demee ci kër Cheikh Ibrahima, man dem naa fa ba ne Nouadhibou bi, dem ak rek wàññi am na fa ñaari kër xaw ma ñett. Moo nekk fépp ci àddina bi nag, parce que ñoom dañuy doxal maam mbir mi, dañoo nawloo seeni taalibe ni ma koy waxee. Jëluñ mbir mi rek aka ma aka gardaajoo ko, jàppe ñëpp seeni taalibe, jàpp ne ñoom ñoo ñu sëriñ si. Ndax dañoo ci coom dafa am ci yoonu ñoo xam ne maanaam fas yéene wuñ liñ mënta supporté mooy ku sant Jóob wala ku sant Loox wala ku sant Gasama wala ku sant nangam, nit ñi di ko topp di leen fi bàyyi ñoom. Ñoom dañoo jàpp ne ñoom dañoo war a topp rek, ñoom ñooy sëriñ si, keneen ku du ñu ab taalibe nga. Loolu nag moo doxut. Tasawuf doxewut noonu. Tasawuf doxewut ci ay maanaam aw sant. Wax naa ko fi, maanaam boo demee Mauritanie, Cheikh Ibrahima Niass, borom xam-xam yu bare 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 bari ca Mauritanie, gànnaar, ay taalibam lañ. Ki ci gën naa ci tudd kenn rek moo ci gën a ràññiku, muy Cheikh Hassan, borom bari Taysir, ñu bari xam nañ ko. Nga xam ne kooku moom baayam way juróom bu góor Sëñ Tuubaa lañ ko tuddee, Ahmadul Xadim. Seen xabila boobu, giir googu, maanaam Sëñ Tuubaa ne woon seen sëriñ ñu ci bare bare bare. Cheikh Hassan moom Baay Ñas mooy sëriñam. Te mën naa ne maanaam bu ñu doon wax borom xam-xam yi ci àddina bi, maanaam bu ñu doon juróom, mën ne danañ ko ci boole, bu ñu wàññee ba ñu wegg juróom danañ ko ci boole, ndax borom xam-xam bu mag a mag a mag a mag a mag a mag la, xam nañ ko. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Man mii laaj nañ ma ba tàyyi, am na benn xale boo xam ne naar la, gone la, danaa ñëw sama néeg lu bari ñuy waxtaan, muy ko muus ku yewu di gëstu. Laaj na naa ba tàyyi na wax su maam ba ndax ab ñeseen nga, ndax xam nga bàyyi Cheikh Ibrahima Niass?
Ñu man li ma ko laaj ci Mauritanie kenn xamul nu mu toll. Laaj nañu ko talaba yu bari, yaakaar naa itam ñu may dégg fii su fekkee nekkoon nañ Mauritanie. Li ma laaj ndax ab tijaan nga itam bëri na lool. Am na benn bis maanaam ma nekk ci benn Western Union, mooy boo demee Nouakchott marché capital fi ngay jàdde jëm Lixar, Western Union bi ne woon foofu, bi ne foofu ci sa côté droite. Benn ajju maa ngi fa dugg di retiré xaalis, daje fa ak benn naaru marocain boobu maa ngi sol weex yor sama kurus. Mu ma laaj ndax maanaam tijaan nga, taaliba cheikh nga? Ma ne ko déedéet, Cheikhul Xadim. Mu ne ma maanaam ci benn saalihin, ci gaa yu baaxee la bokk. Ma ne ko min akaabirihim kay, ci ñi gën a mag sax ci la bokk. Xam nga kooku te nee na nekkoon na Ndar gi yàgg na fi ba fi la amee soxla. Nekk naa marché cinquième itam, benn xale bu jigéen ne ma xanaa yow kii taaliba cheikh la, di ko wax yaayam ne kii boo ko xoolee da nga xam ne taaliba cheikh la. Maanaam yu demee noonu la Cheikh la bàyyi suñu soo ko jubloo wax ne maanaam am na ñoo xam ne ña ngi doxal parce que ñoom si bitti ña ngi fexe maanaam bay configurer nit ñi di leen dugal fii nag. Daanaka ba mbir yi coow li moo gën a bari de ak yëngu yi nii, waaye dëgg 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 ruuxu yoon yi dese naa dox bu baax a baax a baax. Loolu nag kuy kii da nga ko xam, ndax man dégg na Abdou Khadir Ba ak ab majalis, dégg naa ko ci boppam ci émission muy def jaawatullah, mu ne maanaam foofa Paris maanaam coow kii maanaam murid yi fa nekk daanaka ñoo ñu jóge Sénégal yóbbaale ko seen murid rek. Li ñuy def mooy bu dañ dajee togg seen kii lekk waxtaan si tasaaroo, yokkuñ dara, dara doxu fi. Daa di wax ne maanaam bëri na ñoo xam ne maanaam buñ seen doom bañ nekkee xale dañuy ànd ak ñoom di ñëw ci daara, bu seen doom yi demee ba màgg dañ leen fi bàyyi dem ci bokk ci yeneen kuréel. Daal ne loolu li ko waral mooy dañ la waxut dëgg-dëgg nit ñi mooy njàngaleen sëriñ bi ak naka la sëriñ bi doon doxee, xamuñ ko, moo tax ku màgg dem sa yoon. Moom laa dégg mu koy wax. Tam dégg naa ko démb, seetaan naa démb benn publication ci Facebook muy wax maanaam si Moustapha da nga gëj nemme ko yoon, waaye ne yoon waa ngi dox. Te moom lii man maa ko dégg ci gémmiñam ci émission bi mu def jaawatoo laa ko dem ci compte am na nga koo fekk mu wax loolu. Ñii génn tey seetlu danañ xam ne yoon wi dëgg-dëgg doxin wi daanaka ñi ci kii ay aar mbir affaire aar, affaire ba aar rek lañ ko la ñu baree bare moo lañ ci dugal affaire aar nii, affaire aar. Am na beneen waaye boobu itam bu mu fi doon woo Gàmbi, moom it sonal ma lool ne ma fii maanaam daanaka sëñ bi maanaam daara doxu fi, maanaam bàyyi ñaseen yi ñoo fi gën a dox. Te loolu mooy li wér, ku génn da nga xam ne maanaam ñaseen yi moom seeni kii ña ngi dox baax. Loolu suñu sojo waxu ko ngir moom day jéem a tuufee loolu di yëkkati ñe, waaye daa lim gis analyse gis ko, te ñi kuy analyse di xool ko ne gis nga ko, loolu la wax rek. Kon loolu mooy mbir. Xam naa nag waxewuma dënn, sama wax boo xaw a dëgër, waaye lii may wax nii daal mooy li nga xam ne mooy li am. Ñu baree bare day këpp, day maanaam day naawtal seeni këppatal, maanaam day dañoo dara da ay nit ñoo fa sëgg ci ñoom di fa sàkk te dara nekkut fa ñoom. Kooku nag maanaam sutura soosu mooy ba bëggut koo xaawi, ndax bëggut ña fa nekk sëgg ci moom, jàpp na xamul dara. Tasawuf ma waxaat ko, tasawuf doxewut ci aw sant ak tur. Li muy doxe mooy aw ak ay askar wird. Te nee waa na nga dégg ci yoonu murid ñuy waxtaane maanaam wirdul ma xaa ci at yu mujj yi rek da nga xam wirdul maxuus, waaye daanaka ñu bari sax joxuñ ko yitte. Boo waxee ñu ne xasida yi defal promotion, xasida yi baax na lool ndax waxe sëriñ bi la, leer gi ci nekk ak lépp ci, waaye dafa lu ko war a jiitu mooy jàng ba xam sëriñ bi xasida yi bu koy wax maanaam nekkul rek lim am daax yeeg solawaat yeeg askar yeeg yu demee noonu, waaye téere yi mu jàng di jàngale diina ci la bokk. Te ñu am ñoo xam ne maanaam fa seenuñ koo jëm boole ci seen mbir ñoom. Lépp rek ci ay daanu lañ ko bëgg a teg ak ay ci ay maqaama ak karamaat ak i maarifaat.